Egsi tey, du ngeen fi egsi, parce que nag kuy wax ku ko déglu la bëgg, looloy dëgg.
Mais Pape Latir, Cheikh Thiam ambassadeur nee na mi ngi lay xool. Mu ne ma: «Je connais ce vieux, il est très pertinent.» Mais il n'est pas un vieux nag, Cheikh. Du vieux nag, Cheikh Thiam ambassadeur. C'est un jeune.
Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy nuyu. Cheikh Thiam maa réew la wala.
Pertinent. Ma ne ko non, kii nag du vieux nag, jeune la quoi.
Ambassadeur bu baax la.
Non, waaw, dafa baax, waaw. Mais bon, de toute façon Rougui, wax nga ko léegi. Fi nga daaneelee, nee nañu ñoom dañoo wax ba jot ci réew mi. Ñu waxal leen itam bañ jot ci réew mi. Donc jàpp naa ni que bëgg a noppiloo ñenn ñi, parce que li ñuy wax arrangé loolu sax dafa baaxul. C'est-à-dire ñoom bu ñu ñëwoon rek, ñëpp ànd ak ñoom, mais bu ñu gouverner, ñoom war nañu tiit. Mi ngi mel ni Rougui, yow nga yeewu suba, chaque jour nga yeewu, dara du la metti, doo banque, doo def dara, mais bu boobaa yow war nga tiit sa bopp. Parce que loolu dafa ànd ak àddina, maanaam divergence d'opinion. Wuute ay xalaat. Déggloo yéen salaa salaam bu ñu mësaan indi, maanaam bu ko dara mësaan dikkal, day jékki-jékki woote, wax saxaaba yi, waxtaan ak ñoom. Mais ku mel ni ay Omar ibnul Xataab ak ñeneen ci des, dañ koy laaj ndax li nga wax nii ci suñu borom la jógee wala sa xalaatu bopp la. Bu ne sama xalaat la, ñu ne ko dañ koy waxtaane, al amru shura baynahum, dañ koy waxtaane. Donc démocratie tam noonu la demee. Ñoom voie démocratique la ñu jaar ba accéder au pouvoir. C'est-à-dire ñoom li ñu doon woote noonu, baat boobu mu tuddoon gatsa gatsa boobu mu tuddoon noonu, loolu moom bi mu koy wax xamoon na ne loolu mënu ko jox pouvoir bi, parce que le Sénégal est un pays démocratique. Loolu la fi fekk te loolu. Te
Et les hommes sont libres, hein.
Non mais te buy dem, loolu la fi bàyyiwaat.
La loi.
Xoola dal gi am Sénégal nii, ak mbokkoo gi fi am, ak rafetoo gi, ak ku nekk di wax sa xalaat. Dama mës a dégg benn oustaz muy buy tafsir, mu wax ko, mu ne Sénégal ñun wax moo ñu jig, parce que yàgg nañu wax te guerre musu fi am, coup d'état musu fi am, mara day taali, guerre civile musu fi am. Kon nañu bàyyi nit ñi ñu continuer di wax. Léegi nag bu fekkee ni que dafa am président bi wax na ko jamono yee passé, nee na saaga yi kenn dootu ko tolérer ak fu ñu mënti bokk. Daf ko préciser. Léegi mais premier ministre bi moom bi mu demee Assemblée nationale. Ah déedéet, mais xam nga fii déggoo fi saaga. Man musuma ñu mais saaga yi ci ñoom la nekk. Saagakat yi.
Nit ñi dafa am lu ñuy rus.
Xola xola, non Fall jaru ko. Xam nga kii wax na ko léegi, nee na ñun sequ ñoog moom gatsa gatsa. Effectivement dañ ko sequl ak moom nag. Est-ce que la wax ni sequñu ko te Ousmane nag wax dëgg yàlla maguñu nag, wax dëgg yàlla. Du dëgg. Ñoo bokk jamono, ñoo maase. D'accord, kon lu mu sañ sañ nañu téeméeram. Xam na ma ne askeru gi. Mais dafa am foo xam ni tollootuñ fa, jamono tollootul foofu. Jamono tollootul ci ay xeex ak xuloog nangam nangam. Gis nga boo demee Rwanda wala nga dem ay dëkk yu mel ni que Corée du Nord ak yeneen dëkk yi nga xam ne dictature moo fa am, nit ñi dañ leen a tënk. Léegi exemple yooyu ngay jël yow nga xool ko, c'est-à-dire da ngay xool ku mel ne Muammar Kadhafi Libye, fan la mujjee, fan la mujjee, bien que def na 40 ans au pouvoir, après fan la mujjee. Nga gis Mobutu Sese Seko, fan la mujjee. Nga gis Zine Abidine Ben Ali Tunisie, fan la mujjee. Hosni Moubarak Égypte, fan la mujjee. Tous ces gens là mais non.
Samuel Doe.
Samuel Doe mi nga xam moom lañ doon maara day taale wala iyaasu billah, mais c'était des dictateurs. Mais Thomas Sankara, quoi qu'on puisse dire, mën nañu ko jël di ko jël exemple nangam nangam, tout ce que parce que nationaliste la woon, jël na tur réew ma tuddee ko les pays des hommes intègres, tout ce que vous voulez, mais il est passé par les armes pour accéder au pouvoir.
Ah attends, attends, premier ministre bi kat nee na réew yi nga xam ne ñoo gën a développé ci àdduna, ce sont les pays où les libertés sont restreintes.
Dañoo restreindre liberté yi. Waaw, mais
Ça, c'est un manque de culture.
Te loolu sax mën na indi incidence diplomatique, ah loolu.
Notoirement de culture démocratique.
Parce qu'il a fait référence aux pays asiatiques, aux pays asiatiques plutôt, excusez-moi, aux pays asiatiques.
Dox ci biir dëkk bi. Parce que damay xool barki démb gis benn image bu ñu wane fu mel ni ñokkalo ko ba. Foofu la ñu woon gis Ousmane tey mu dugg dégager ay piste. Dans Dakar nga gis des entrepreneurs, ay nit ñu taxaw tey pour tey chômage bi ne ci réew bi. Parce que chômage bu ñu ko waxee, Sénégalais yëpp la ñu war a former. Mais déjà da nga booy wax chômage, ñi ngay wax, waxuma sans emploi, chômage mooy ñi nga xam ne des professionnels bien formés. Ñu ngi fi tey ku mel ni Aïssatou Diop Fall di leen jël ñuy liggéey di bokk di yaatal. Te loolu bokk li nga doon wax léegi, li sëñ Cheikh doon wax, ay nit lu nu bokk dana koy nangu bokk te nangu ko waxtaane. Te nag ce qui est grave mooy tey nga jàpp ne la nga xam ne ki moom nga ne woon démb, ndax dama yaakaar ne politique buñ ci yegsee ba période bi, kuy jàngat bu dee ñun, man je suis enseignant formateur, kon en tant que enseignant li may jàngat tey doxalinu ñi may woowee souvent Pastef les Kuluna, la may gis souvent ci seen doxalin mooy lan? Une culture politique et une culture de la violence.
L'inculture politique et la culture de la violence, loolu dafa baaxul, dafa xejul ci réew mi, d'autant plus que ñi ñu àndee dana war a xam ne histoire de la interpeller. Pourquoi je le dis? Boo ne Bassirou Diomaye Faye, ne Ousmane Sonko, loolu la mu war a jur tey mooy la paix en Casamance. Du ñu fi nekk ñuy masawu soldat boobu nga xam ne maanaam blessé na ci yàggul dara te ci communiqué DIRPA bi, ak keneen ki nga xam ne enlevé woon nañ ko. J'espère bien que retrouvé nañ ko. Mais c'est le moment ñu jëm dans le cadre de la véritable paix, te loolu mënut a am lu dul dañoo xam suñu bopp, xam lu ñu bokk. Te loolu c'est aussi simple que ça, ndax ku ne bu défendre xalaat ne position bi nga war a am ba ay nit ñoo xam ne normalement dañ leen war a jàpp, juger leen, condamner leen pour sécession, ñoom ñoo fi taxaw tey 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 ne ñoom ñooy yóbbu kenn foo xam ne ki mooy haute cour de justice. Te c'est des gens, dans un pays normal, ils devaient être jugés et condamnés pour traîtrise, ça veut dire qu'ils sont des traîtres en réalité. Ki nga xam ne def na loolu te mu ngi fi taxaw naan alors bind ko fi en 2012, taxaw am lu muy yëkkati di ko jëmale ci président Macky Sall mi nga xam ne lu baax la fi def, réalisation yi mu def ci biti. Nee naa leen Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall mënu ma ko gënal. Xam naa la nu bokk nag tukuloo, doomi Pël ak séeréer, mais kële ñoo bokk waagaan ku ba Sandiane autant que Ousmane ñu bokk ak yéen ak jàmmoñ, parce que tey fa nekk le théâtre d'opération ma màggee fa tey. Tey en 2017, c'était le parrain du festival de la paix en Casamance, c'était en Allemagne, en 2018 à Ziguinchor. Mais loolu lu ma mën a may immunité tradiculturelle, ma mënoon a dugg tey fépp mën a waxtaan pour ñu woo ñooñu di ci lu au passage ku mel ni Bayo Sora ak ñëpp ñu mu àndal ci liggéey boobu ak ñi nga xam ñu ngi dox dans le cadre de la paix. Immunité bi ma mën a am ba dugg fu ne, la ko waral mooy deret gi nu bokk te xam ko, ndax ku ci gis suma deret tuur sa deret, ku ma ci gis sa deret tuur. Kon maanaam c'est pour rappeler que sax ñu gat sa gat sa jàmm la ñu sax, te ceux qui sont là ñu mën a xam ne nag histoire moo la interpellé, ndax ku doon woote mën naa tëgg, mën naa tëgg ba ñu ne yaay yëkkati yëkkati ndënd lu jox la, war nga am yeneen i pexe.
Dëgg la.
War nga am yeneen i pexe lu dul jàpp bëgg koo def tëggub tukulóor wala tëggub Jël ndënd bi yëkkati ko sëñ nga def ko benn benn naqare benn.
Très bien. Jërëjëf. Jërëjëf Pape Latyr. Alors Cheikh, ci yow lay jublu. Li waral coow li yëpp à la base mooy affaire civile. Sëñ Ahmed mi ngi koy wax sànq, boo xamante ni moom muy Ousmane Sonko seqoon na kook kii di Adji Sarr ba mu jur li mu jur, ba li ci am yëpp am, ba mu am lu toll ci 86 morts. Alors tey, est-ce que tey war Sénégalais war nañ leen xeexal ba ñu toll fii ñu toll, egsi fi ñu egsi tey, accéder au pouvoir, wala jublu nag ci urgence yi nga xamante ne moo leen di xaar, lu ci mel ni jàng meeg njàngale mi, lu ci mel ni paj mi nga xamante ne, je serai jamais de le dire, dafa sooxe, lu ci mel ni également xëyu ndaw ñi, lu ci mel ni dundu sénégalais yi nga xamante ni dafa metti jamono ji parce que lépp cher, en lieu et place tout le temps lañ leen di dégg ci débat de borne fontaine wala ñu leen di dégg ci musulman de la presse? Deuxièmement également, yow yaakaar naa ne tu fais partie des personnes les mieux placées ci wax ci mbirum Adji Sarr. Jamono yee déggoon nañ ñu ne dafa am nationalité suisse, ñu ci bëri nag ci pouvoir en place bi génn.